Di saluer donc gars yi yëpp, nuyoo bu gën a tedd, di leen jox seen wàccuwaay, di leen di ziar ci weer wi ñu nekk, muy weeru promotion, di ñaan suñu borom bi niñ ci duggee ak bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci Yàlla defal ay xéewal, defal ñu ci ay mbégte, ñu génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla defal ñu lépp luñ ci mën a ñaan lu baax, mu nangu ko, sàmm ñu, sàmm njaboot gi yëpp, moytul ñu musiba ak seytaane ak balaa. Am mbégte rek entre amis ñoo xam ne yéen a bokk fi ngeen juddoo wala ngeen bokk fi ngeen yaroo di Tataguine, te amuñu leneen lu dul Tataguine. Lépp lu ñu mën a am aussi, Tataguine moo ñu ko gënal. Bu ñu ñëwee nag, ñëw fii à Mbour, seet si notre ami et frère Arouna Bodian Sarr, ñu mën lu dul rafetlu ko. Ma ànd ci ak Ousseynou Diouf, yow Ousmane Ouz. Vraiment lu rafet la quoi. Ñëw, on se retrouve, on s'était perdu depuis des années, ñuy gisante, donc lii lu rafet la quoi. Ñu ngi ñaan Yàlla aussi mu defal ñu xéewal ba feebar bi fu nekk nii, Yàlla jële ko fi, ñu mun a daje, parce que déjà Bodian mu ngi invité benn rencontre fii à Mbour boo xam ne gars yëpp dinañ fi ñëw. Waaw, bu defee donc on va se retrouver entre Pastef, gars yëpp ñëw, on va parler de tout et de rien. Donc gars yi tooñante, fàttalikonte affaire yu bëri tout temps wu Pastef ñuy tooñante. Loolu daal dara gënu ko rafet, te dañuy ñaan Yàlla aussi mu may ñu kattan bi, kenn bañ a manqué, ñëpp fekk ko. Nga xam ne bu ñu ñëwee fii Mbour, donc dañuy mel ni daal temps yi ñu amee 20 ans wala moins de 20 ans bi ñu doon ànd Tataguine, di dox ci koñ yi, di wër marché bi en groupe, dem ci kër gi fii waxtaan ak yooyu, di dem di jouer football ensemble. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Xaaral nag ma jox kàddu gi Ousseynou Diouf, comme ça moom mu sànni ci tuuti quelques mots.
Asalaamaaleykum. Amitié éternelle wala éternelle amitié Pastef ci Tataguine, wala comme ni ko Modou Khary di comment adresse amitié éternelle wala éternelle amitié, nan la ko Modou di waxee sax, internet, amitié internet. Waa mais di béggee, di leen di ziar, di ñaan Yàlla vraiment sama vocal bi fekk Pastef yëpp, waa Pastef lépp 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 lépp, ñëpp ñëpp ñëpp, ci jàmm ak salaam, ci sutura, vraiment ci tawféex. Waaw, di am mbégte, vraiment mbégte boo xam ne kenn mënu koo xayma ci ñu retrouver waat fii ci suñu frère Bodian Sarr maak Ousseynou Wane, vraiment def benn enregistrement ndaw au nom de kii Pastef, vraiment pour feddali suñ kóllëre. Comme ni ko Wolof Njaay di waxee, lu yàgg dëgg la. Vraiment di leen di ñaanal jàmm ak salaam, di wax ne tamit di profité ci weeru koor gi nga xam ne buñ naan bonus mooy bonus bi wóor, mais lépp luñ ci yéene suñ bu ñaan rek, Yàlla bu mu ñu ump, Yàlla nañ suñ borom defal ci barke weeru koor gu tedd gi, ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sangi sangi Yàlla dara tëw ko, Yàlla lim am soxlawu ko, pour ñun la. Gàllaaju doomu aadama ñaan la, ñu ngi koy ñaan, Yàlla nañu ko Yàlla defal yéen ñëpp. Ku ci nekk rek boo wéetee am na lu nekk sa xel mi ci intention yu baax wala yéene wala lu Yàlla na la Yàlla dimbale, may la possibilité lépp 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 ba nga motal ko. Ku ci nekk tamit nga retrouver tamit say plénitude forme, wër gu yaram, parce que ñuy sooxaale wër, ñuy sooxaale feebar. Moo waxee sama xel parce que dañ ko fekk mu xaw a tawat Bodian, di wax Yàlla na ko Yàlla delluwaat ak sagom.
Roof ko kàttanu waxambaane. Tey nag moom du ma sànni xeer quoi, damay ñaan quoi. Defal ko tamit sama taaliba bu tedd bi bu naa ma defal ko yow Ousmane Ouzo Carré. Waaw, bon, di ko ñaan Yàlla, di ko ñaanal gaa ñëpp quoi. Vraiment jamono ba ñuy fubal nawetaan, yëg-yëg boobu ñu doon am ci côté wërgu yaram, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla moom dara tëwu ko, ah, Yàlla nañu ko Yàlla defal bañ mun a dundaat tamit nag. Vraiment gars yi, bu leen wax ne dama exagéré, ñu dundaat au moins bu ne 70 ans quoi. Donc boo ko yokkee lu ñu am day am, dañuy dugg ci ay maanaam ay 160, 150 ans. Yàlla dara tëw ko. Never say never. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Ma jox suñu njaatige bi nga xam ne moo ñu dalal tey.
Non, mais balaa njaatige bi nga wax.
Waaw.
Donc c'est vrai que nuyoo ngeen.
Waaw.
Ñaanal ngeen gars yi jàmm ci weeru tedd bi. Mais 40 ans ngeen ñuy ànd. Yéen loolu lan secret bi lan?
Waaw, mais loolu dama ci sawar tontu, parce que man bi ñu ñëw ci yoon bi rek maa ngi koy wax Ousin, ma ne ko sincérité dafa am solo. Gis nga nit, je préfère man sama philosophie loolu la quoi. Je préfère ma xuloo ak yow ci ma wax la dëgg ne que ñu ànd ci naafeq quoi. Je pense que ne ñun lañ waroon a régler yépp en tant que boy non différent, on a Yàlla daf ñu suturaal ñu xaw ko régler. Koo d'accord loolu ci jikko, ci caractère yi ñu waroon waxante yépp, c'est ça. Jarul ñuy jéem a chercher fu sori. Tout ce qu'on devait se dire depuis ñu nekkee boy, muy ay critique, muy ay apprécier, dañ ko defoon. Lu ñu waroon a régler li nga xamee ne moo nekkoon suñu différent, et c'est que ça, c'est ça fait loolu mooy relation tamit. On est tellement différent, lépp lu waroon créer loo xam ne mooy indi écart suñu diggante, dañ ko régler woon au départ. Je pense que ne ñun suñu génération, suñu groupe noo amul Tataguine te c'est rare tamit. Man damay toog di ko dégg, di ko wax sama goro, sama mag yi soxna, ñu ko wax seen biir ñoom. Mais ñoom sax après dem na ba ci biir mu am cassure par rapport ak moom ay clan. Mais ñun, c'est vrai que ne sa doom yi sax dina ci am koo xam ne moom nga gën a déggool ñëpp sa doom, parce que kenn bañul sa doom, mais kii nga gën a amal affinité, kii nga gën a. Mais ñun Yàlla dafa def, man de man boog comme li ma doon wax rek, aw ma sens interdit, du ma ci daje kenn ba sëgg, parce que man dama jàpp ne tout ce qu'on devait ñu wax, wax nañ ko depuis longtemps. Donc loolu mooy suñu secret longévité par suñu relation quoi. Je pense que ne loolu la. Peut-être am na ñenn xam ne am nañ gis-gis boo xam ne moom lañ yaakaar ne loolu moo tax bon ñun ñu nekk jusqu'à présent. Bon ñu, mais man moom dama jàpp ne lépp lañ waroon waxante, lépp lu ñu waroon jëflante, jëflante nañ ko ba tout a été clair. Bu ma gisee Bodian dinaa xam ne Bodian de nom tout court loolu yemut, jikkoom lii la. Donc ku nekk xam, ku nekk daal xam nan nga jàppee sa morom. Je pense que ça loolu ça a été notre force quoi. Moo tax les retrouvailles, ça n'a pas été du tout difficile quoi pour certains quoi. Donc je pense que ne Bodian, yow mi nga xam ne yaa ngi yëngu ci loolu, peut-être wax moom dafa yombul. Waaw Ous, waaw, bu fekkee am nga loo ciy wax, sama doom ji, sama ñaari doom mi tey.
Waaw, merci, merci. Effectivement, comme ni ko Ousseynou waxee, dañ ci kontaan rek pour tontu ci loolu, parce que xam nga ay nit ñuy ànd ñoo xam ne daanaka yéen juddoondoo, ngeen di ànd depuis presque plus de 40 ans. Loolu donc Yàlla moo ci def loxoom. Mais yaa ko aussi, xam nga liñ naan ami d'enfance dafa neex, parce que loo mun a am, loo mun a toll rek, du nekk dara ci kanamu ñoo xam ne yéen a màggandoo, yéen a fowandoo. Parce que ami d'enfance dafa am solo, solo boo xam ne ah ñi la mun a wax dëgg ñoom la. Léeg-léeg nga nekk fenn kat, ñu xam ne ci yow ci lii nga nekk nii lu baax la, ñu fekk la ci encouragé la. Léeg-léeg nga nekk ci safaan bi, ñu wóor la ne lii suñ la bàyyee da ngay déraper. Ñooñu, tes amis d'enfance, ñoom ñoo la mun a rappeler à l'ordre, ñu indiwaat la ci yoon bi. Parce que di nga toll instant yoo xam ne say parents wala yooyu peut-être di nga leen xaw a sax bàyyi ñi nga bokkal, mais suñ demee ba affaire bi ëpp leen doole, ci say amis d'enfance la ñuy retourner. Ñi nga xam ne yéen a màggandoo, say morom, dañ naan leen: "Ah, yéen de diw, yéen a ci mun ci moom dara." Te ñooñu li ñu ñëw, li ñu la mën a wax yow ñi nga bokkal ndey ak baay sax mun ñu ko wax. Waaw, parce que man ma ñëw wax Ousseynou fii dara, wax ko dëgg fii, dem sama yoon, defuma comme naan ndox laa koy def.
Donc ñun ñëpp dans le groupe, bu ñu amee kenn koo xam ne dafay déraper, sa ami d'enfance moom mun a ñëw wax la, yekk la lu mel ni xeme, nga mun a changer. Donc loolu avantage la boo xam ne boo gisee ba léegi ñu ngi ànd, parce que loolu la, parce que suñu parents yi ñoo fi nekkoon nekk bu neex, àndandoo ànd bu rafet. Lu amoon dañ ko noon régler, waxtaan ci, ñu xool ku ñu war a wax dëgg, ñu wax la dëgg, suñu paree ñu àndaat. Noonu lañ doon, ñoom noonu lañ doon doxee, ñun aussi ci noonu la ñu yare. Moo tax ba léegi loolu mooy sauvegarder suñuy relation, ñuy ànd, bien que sax gëj nañu daje tout le groupe ensemble, mais boo xoolee ba léegi numéro groupe WhatsApp yi ñuy créer, téléphone yeeg yooyu, ba léegi relation yi muy continuer, et ñu ngi ñaan Yàlla aussi loolu mu continuer. Merci.
C'est-à-dire que man li ma ci bëgg a seere rek mooy ñoom daanaka tënk nañ wax ji, ndax ki nga xamante ni ëpp na 40 at ngay ànd ak moom te terewul tey la relation yi gën a dëgër, loolu du caaxaan. Mën naa ne c'est un modèle d'amitié. Donc loolu moo am suñu diggante muy Pastef, qui n'a rien à voir nag avec le Pastef d'aujourd'hui. Pastef bi moom yaakaar naa ne.
C'est bon à préciser.
Waaw, la précision est de taille parce que ça n'a rien de politique.
Il faut encore une précision parce que c'était poste quoi.
Voilà.
Non, parce que Pastef bi, ni mu njëkkoon tudd Pastef Olympique Sporting Club.
Mu ngoog, c'est ça, mu ngoog.
Je m'en souviens très bien.
Tout à fait, wallaay ndeysaan. Donc Billaay, donc mu nekk loo xamante ni lu yàgg la.
Pastef Olympique Sporting Club.
Donc ça, c'est dans les années 80 su ma juumul, donc fin 80, 90, quelque chose comme ça su ma juumul. Donc mu nekk loo xam ne c'est bien antérieur ak li yëpp. Donc pour wax ne rek tey la relation yi gën a dëgër, gën a soudé. Donc comme jamono day dox te xëy na jot bi bëreetul, tax na on se retrouve dans un groupe WhatsApp, groupe WhatsApp restreint boo xamante ni ñu ni neen la, donc di débattre nag surtout. Donc amul kenn koo xamante ni dëgg-dëgg day am sax écart de langage, mais loolu yëpp dafa bokk ci amitié, ndax amitié moom on se tolère sur toute la ligne. D'ailleurs ku toog lu yàgg ñëwuloo sax, yaakaar naa ne gars yi ils n'hésitent pas ñu génn le groupe, woo la directement ci sa téléphone, laaj la qu'est-ce qui ne va pas. Donc loolu rek wone ni yëg-yëg bi ak li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni Ousseynou wax na ko sànq ca bàyyi la woon. Te ñun avantage bi ñu am sax par rapport ak paa yi mooy que xëy na paa yi xale ndoowuñu, alors que ñun boo xoolee ñëpp daanaka ñun ñoo juddoondoo, màggandoo, dundandoo xale quoi. Donc mu nekk loo xamante ni c'est unique dans la vie. Donc def loo xamante ni gëm naa ni mosuñu ko def ak beneen doomu aadama. Donc loolu nekk loo xamante ni lu am solo la boobu léegi muy perdurer. Olof Njaay nag dafa wax ni lu yàgg dëgg la, et lii c'est un exemple patent boo xamante ni xëy na xale yi suñuy doom war nañ ci inspiré wu te xam ne xarit rek mooy dëgg, xarit rek mooy dëgg. Donc ma kontaan ci ñoom loolu nag, doonte ñëw nañ sax fekk sama yaram neexul, mais dafa mel ni dañoo buddi kii bi daal di ko seppi teg fële. Donc juste pour dire que am naa mbégte lool ci li nga xamante ni ñoom ñëw nañ ko fi. Mën naa ne sax ñoom ñoo ma gën, parce que Ousseynou moom lim fi ñëw bari na lool, Ousseynou Wane. Donc Ousseynou Diouf mii daanaka bi mu fi ànd ak Ousseynou Wane aussi, lii mooy ñaareelu yoon bi mu fiy ñëw. Donc loolu wone rek peut-être cofeel gi ñu am ci man ak jàpp bi ñu ma jàpp. Donc ma leen ciy gërëm bu baax nag, di leen ñaanal Yàlla bi nga xamante ni dara tëwu ko, ku ci nekk ci sa xol yaa xam la ca ne. Yàlla na ko sunu borom def ci barke weer wu tedd wi, ndax xam naa ne ay nit ñu baax lañu, te lépp loo xamante ni lu baax la dëgg-dëgg mérito nañ ko, parce que lii rek wone na ne ay nit lañ, parce que nit mooy xam jàpp, nit mooy xam jàpp ku nite, te ñoom dëgg-dëgg jàpp nañ te bàyyiwuñu benn yoon. Donc di leen gërëm bu baax, mais aussi di gërëm ñi bokk ci groupe bi yëpp. Ku lim nag doo matal, xëy na mën naa am ma tëb kenn te du doon li gën, mais ñoom ñëpp xam nañ seeni tur. Donc ñoom ñëpp en tout cas ñu ngi leen di ñaanal jàmm ci weeru koor wi, di ko ñaanal seen njaboot, di sàkku ci ñoom it ñu ñaanal ñu, parce que loolu moom mooy li am solo. Donc di wax ne Pastef moom dëgg-dëgg du caaxaan, te na ci gars yi gën a jàpp, gën a ñaax ñu jàpp. Ñi nga xamante ne xëy na nekkuñu fi, nekk bitim réew, ku ci mel ni ñoom Xaali Fay, dañuy gën di dugg, parce que loolu dafay bokk ci li nga xamante ne daf lay boole, parce que bitim réew moom boo ci deful ndànk rek dina la déddale. Voilà, c'est-à-dire que rupture lay doon. Maintenant, pour éviter cela, je pense que ce groupe WhatsApp nekk na un moyen d'intégration boo xamante ne doo sori mukk say origine, parce que saa su ne di nga am possibilité di wax ak say xarit, di jokkoo ak ñoom, di xam li fi ne, te loolu dafa am solo. En tout cas ñu leen di gën a ñaax, Ñaar lañ nag, Modou xa kii nu mu tuddati, Ndol Diagne ak Xaali Faye.
Mor tamit, Mor.
Ak Mor.
Ñu xam ci lan la nekk.
Waaw, ak Mor aussi ak ah, même ak Ablaye Diouf hein, Ablaye Diouf sax moom mu ngi def effort quand même. Donc mu ngi gën day participer. Waaw, voilà, c'est ça. Donc mais Mor Kane ak ki nga xamante ne moom mooy Xaali Faye ak Pape Serigne Diagne, en tout cas nañuy gën di dugg, parce que c'est vrai que liggéey am na, jot amul, te ñaanaluñu kenn sax mu am jot, mais di dugg di wax aussi daf ci am solo lool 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 ko. En tout cas yëf yaa ngi noonu, gars yi.
Acc. Mën naa ci ajouter tuuti, ah, mais dama bëggoon dolliwaat tuuti rek. Damay saisir bal bi waru bon fi nga kii noonu daaneel ci diggante Pape Serigne Diagne ak Xaali. Xaali keroog déggante nañ, waxtaan nañ lu yàgg, waxtaan nañ lu yàgg au téléphone. Donc man je comprends, après moom dee na moon problème yi téléphone am la woon. Donc amatul woon répertoire, parce que man mii tamit dal na ma, j'ai changé. Bon, donc amoon loolu moo tax numéro bu Mor aw ma ko pour mun koo laaj ko ba xam ci lan la nekk. Mais di wax ne rek li Bodian wax loolu lu am solo la. Ñu xam ne tey man j'ai fait li ma def, li ma passé sama dund ci Dakar, amul fenn fu ma ko passé sama kaw dans ma vie. Mais tey dafa am lii seen lii ñu boole nii ñun suñu affaire, c'est particulier, parce que enfance benn la ci dans benn moment la dans la vie. Amul fenn fooy am ñaari yoon enfance, c'est pas possible. Enfance benn yoon la, te dafa nekk loo xam ne lu extraordinaire la, lu neex la. En général foofu inconscience, insouciance moom moo lay jàpp. Moo tax en général relation yi day nekk relation yu sincère quoi, en général quoi. Donc di profito tamit pour vraiment jaajëfal Bodian ne la c'est un gars de commerce facile quoi. Man Bodian loolu laa ko mën na mos a xamee. Et ñun ñëpp ku ci nekk rek mun na wax say morom ay qualité. Je pense que ne loolu moo ñu boole sax ba léegi quoi. Bodian ay problème kenn mosu ko xam. C'est une personne de commerce facile, koo xamante ne nii vraiment loyal. Donc tey bu ma waxee bañ dellu ci Pastef ba muy préciser loolu, man je me souviens très bien, le mot Pastef vient de Bodian, parce que moo noonu nañ ko tuddee POSC, Pastef Olympique Sporting Club. Bu ma juumulaa booy, bu ma juumee nga rek, parce que voilà noonu la. Donc yooyu yëpp mu leer xool ba mu koy bañ koy tudd, ça fait une trentaine de, yaa ngi naan 90, mais dépassé na 90 ah.
C'est dans fin année 80.
Waaw, donc yaa ngi comprendre ba léegi. Ça veut dire que ne ndeysaan sa mébét boobu nga amoon ba mu jig ñu bañ egsi fii tey, Yàlla ñaan yi ñu fi ñaan Ousseynou Wane affaire mu daal di continuer. Ñu xam ne rek ñu ngi defalante lu baax loo xamante ni ci biir. Donc démb rek moom moo ko waral. Bu ma ci wax dama ci jël exemple keroog ba ma eggee Tataguine, Ousin sa waaye dégg dafa dégg sama waa ne dégg naa bu naa ma sama sëriñ, sama taalibe bu tedd boobu ni ma dégg naa ne yaa ngi ci dëkk bi, xam naa bëggul ma wax ko sax, mais dinaa ko wax quoi.
Moom it dañ ko ñaanal.
Waaw, mu ne ma waaw, mu ne ma ah waxal Samba mu taal motoom ñëw kër ga. Man tam ma daal di man sama xel nekku ci, ma toog rek gis Samba indil ma soow boo xam ne ba ma gëjee naan soow piir, soow piir Ousin boobu ba ma ko gëjee naan sama dund, mais j'avais les larmes aux yeux.
Ku dem mu jox la soow.
Daa j'avais les larmes aux yeux parce que non, dama toog affaire bi, gis nga jëf ju baax Ousin nu mu mënta dama ne la jëf ju baax mënta tuuti ilaa yow mi dinaa bala. Donc nañuy tàmm tamit loolu la ñuy jàppante, parce que je pense que ne Bodian tey bu fekkoon ne ay défaut la ñuy jàppante, bàyyi nga ma bu yàgg. Ousin bàyyi nga ma, ñun ñëpp bàyyante nañ, parce que ku ci nekk am ngay défaut. On fait partie des communs des mortels, mais nit ñi li ñuy jàppalante, li ñuy jàppante mooy nos qualités, te on en a. Ku ci nekk am ngay qualité, nañuy jàppante lu nañuy xoolante nos qualités. Je pense que ni jullit loolu lay war a xoolee jullit moroomi jullitam, ñuy jàppante ci qualité, parce que bu ñu xoolee li ñu utale rek ñun ñëpp ñu bàyyante. Donc loolu laa amoon lu ma ci yokk, xol seddati na quoi.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, peut-être rafetlu rek le mot de la fin que la mooy su ma sax répété waat li gars yi waxoon léegi, mais vraiment kaddu gi kaddu yi rafet na. Et puis nañu ñaan Yàlla rek mu gën koo dëgëral, ñu continuer di ànd ci jàmm ba mu law ci suñuy njaboot. Waaw, man nag je me charge de suma jabaat mu ngi nii léegi. Man nu fu ma mënatee def, lu ma mënatee def, fu may dem na aussi dinaa ko yenu yóbbu ko. Donc man donc mission bi ma am mooy man ma yóbbu ko Tataguine. Léegi waxoon naa leen prochainement Ablaye Diouf moo ci des, dinaa ko indi foofu. Donc gars yi seen xel dal. Waaw, kon gars yi gërëm nañ ma keroog. Modou Khary wax na ma ko ne ma gërëm na ma, Ablaye Diouf aussi wax na ma, Ablaye Diouf aussi nee na gërëm na ma.
Bon, xam nga nag des fois dina xañ-xañi nii, mais ba këram laa koy fekk jenn ko indi ko. Tey dama ko indi Mbour. Léegi prochainement aussi dinañ dem ba Tataguine. Vraiment gars yi daal ñu ngi rafetlu daal vraiment daje bi. Groupe la boo xam ne c'est un groupe donc d'amis d'enfance. Donc foofu lañ ko tuddee woon Pastef, mais temps sax je pense doon nañ ko wax J3C. La temps ñu def benn monument à Tataguine, loolu yëpp vraiment ñu ngi koy fàttaliku. Ne kay yàgg, waaw. Si, waaw, moom lay wax nii léegi. Waaw, Pape Malick, Mor Kane, Tafa Ñaan, Pape Diouf, vraiment rafetlu lañ seen taxawaay ci relation yi ngeen di sauvegarder boobu ba léegi. Parce que mun ngeen waxoon ne da ngeen di ñëw Tataguine noonu par alliance, da ngeen fa ay mbokk wala yooyu, mais depuis bi ngeen fa ñëwee ba léegi relation yi yéen a ngi ko jàpp di ko suuxat. Groupe bi aussi da ngeen ci participer yëpp, ñu ngi koy rafetlu, rafetlu lañ ko bu baax a baax. Mais suma jabaat moom mu ngi nii, na seen xel dal, na seen xel dal. Donc fi mu nekk nii téye naa ko ci loxo Ablaye Diouf nag moo des. Waaw, affaire intellectuelle yooyu amu ci. Ñun suñu ñunu neen la ñooy wax suñu biir, ñooy waxante yenn yeeg yëpp. Waaw, loo sentir la.
Nga ne comment adresse.
Waaw, comment internet amitié internet. Modou, ñoo ngi lay ziar au passage. Gana gala bi, mais Modou, gis naa sa photo bi, mais doy na waar, kenn xamul looy niroo.
En tout cas kontaan naa lool, macha Allah, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax.